Ñu ngi leen di jaajëfal. Alors on continue, il nous reste pas beaucoup de temps. Ñu ñëw nag ci sujet bi nga xam te ni démb lañ ko waroon waxtaanee, mais voilà, il a fallu que ñu kii ko parce que y avait pas assez de temps. Muy li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di def jamono ji, mooy waa Division spéciale de la cybersécurité ci ay faux comptes yi nga xam ne dañ koy créer souvent, pour expliquer Sénégalais yi nga xam ne comprendre, ci Facebook di fa dugal ay cas. Am na ci compte yi nga xam te ne ni Sénégalais yi commencé nañ ko miin, muy groupe Top Cas 221. Foofu la tàmbali woon. Pour def tout un tout petit peu genèse bi, administratrice yi ko seqoon xëy na dem nañ ba déggatuñu, déggantewuñu wala jubóowuñu, ku ci nekk génn dem créer sa bos. Ci la leen nee na tuuti daal di juddu ci la également Kaay ma wax la lu dul deñ. Donc du coup mu doon ay sujet, ay cas yu fay dugal ci ay personnalités, moo xam journaliste, moo xam politicien, moo xam député, moo xam sportif, moo xam joueur, moo xam mbër. Fa la ñuy daal dugal ay cas yu nga xam te dañuy wax ci nit, waaye wax wu nga xam ne xëy na wax yu ñaaw la. Te souvent yu ci ëpp sax booy xool day doon wax yu nga xam te ni boo ko poussé à la limite du doon wax yu dëgg, wax yu nga xam te ni ay maanaam dëgg ko lal yëpp ay neen la. Li ci gën a doy waar également mooy y a eu des plaintes. Arrestation yi ba mu tàmbalee ba léegi, plainte yi dafa yokk ci sama gëstu ba léegi. Waaye li ci gënoon doy waar également mooy bokk na ci administrateur wala ñenn ci ñoom ñi nga xam dañu doon laaj sax laaj ci xaalis pour ñu bañ di dugal seen photo di leen cas. Alors mu doon lu nga xam ne xew na ci réew mu nga xam ne xamewuñu ko woon loolu, muy déjà wuñu sutura nit ki, même bu fekkee def na, waaye même boo defee boo deful, yow siwal rek daañ la kaa. Alors sa jàngat par rapport ak loolu, Ibrahima Pouye?
Ah.
Très rapidement.
Sant Yàlla. Mais di nga ma may ma nuyu Serigne Assane Salam, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi, sama benn góor Yàlla gu nekk Jurbel, di siyaare doomam sëñ Adama Salam ak suma jëwriñ Pape Modou Fall bu baax te ñu bokk jaareem. Sëñ Assane Salam nag kilifa la goo xam ne macha Allah quoi, yàlla na Yàlla ko ay lekk yokk leeram. Dana ànd ak sëñ Bamba ci ay jamono bay siyaare doomam, di nuyu Pape Modou Fall bu baax. Gis nga Seydina Mohamed.
Oui.
Topp kaa benn genre lobby la, groupe WhatsApp bu ñu créé, ñu ne ci réseaux sociaux ak ci TikTok yi, pratiquement ñu ci bari Europe lañ basé wu. Boo seetloo en 2022, Bamba Fall mos nañ koo tuumaal lu mel noonu ci mbirum jigéen ba sëyam na ca yàqu, ba mu portoon plainte. Ba mu porté plainte, topp kaa ci boppam fa la affaire bi mujjee, parce que am na ci ñaari ñoom ne ñu ngi jegewoon nañ Bamba Fall, doon liggéey ak moom. Bi enquête bi demee ba mu dem def plainte am ci cybercriminalité, ba ñu topp cas boobu ba jàpp leen, il a fallu que ñu gis ñu ko jege la ba chantage lañ ci doon dugal. Masali topp kaa dal na ko. Système bi ñuy def mooy dañuy fexe ba nga ba autorité dañuy topp ku siiw comme ni nga ko waxee. Fexe ba am ci yow benn mbir moo xam ne soit vidéo la, soit ñu xam benn waxtaan boo def sa diggante ak sa soxna, soit loo xam ne mën na yàq sa der, wala loo xam ne mën na laa tilimal ci réew mi. Ñu fexe ba am ko ci yow. Suñu paree fexe ba am sa numéro téléphone, envoyé la WhatsApp, xamal la ne ci yow lañ ko jëlee. Soo defee nangam nag ak ñun, mën nañ laa bañ a siiwal. Bu fekkee nag defoo ko nag, ñu dugal vidéo yi wala ñu siiwal la. Maanaam système de chantage la bu ñu doon def ci ay kilifa réew mi, ay kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan, et cetera. Ba ñuy def loolu yàgg na, bari na ay sëy tas nañ ci. Jël nañ fi ay vidéo jàmbur wala ay audio jàmbur, nee leen su ngeen ko defee, dañ dem sax ba dañuy jël ay jigéen di leen boole ak ay góor secrètement, ñu doxaanante ba am fa ay vidéo yóndeeku. Sëy yi tas nañ ci, ñii encaissé nañ ci seen xaalis ñu bari. Cybercriminalité yaa ko topp kaa yooyu di ko def ba kenn si ñoom ñi nga xam ne bokk na ci ñu sos loolu ñëw Sénégal. Système GPS bi nga xam ne moom la cybercriminalité defoon, topp ko ba jàpp ko. Ba ñu jàppee kooku, si biir procédure enquête judiciaire yi ci lañ commencé génne ay révélation, di génne ay tur ñu ci bokk. Yaa ngi wax seen tur yi, am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi tudde woon seen bopp chaise anglaise ak tur yu ñaaw. Mais bi ñu defee enquête bi ci boppam ba jàpp ko ba génnee ñaar ba ñett, si la plainte yi commencé daw nag, ñenn ñi commencé am seen courage.
Dem def porter plainte.
Dem di porter plainte, donte seen sëy tas na ci. Mais yëfi wuyu ak yëfu yàq der ak yëfu toroxal gor weesuwul loolu ñu doon def.
Très bien.
Bañ leen ci jàppee nag, enquête baa ngi en procédure. Am na ñoom ne déféré nañ leen, yóbbu nañ leen parquet di xaar ay jugement di am. Mais tey toll nañ ci jamono joo xam ne réew mi, njàngale gi fi Sëriñ Tuubaa jàngale.
Ci boo jëlee xasidem gi ñu wax nëx ju xëjali xaaj, xasida nëx ju Sëñ Tuubaa cee jàngale jikkoy nit. Tasawut si xaar boo ko jëlee pareil.
Surtout, ouais.
Boo jëlee ruul xëdëb bi maam Baye Niass jàngale ay jikko la. Nga jël si maam Alaaji Maalik la mu jàngale ba ci Seydina Limaamu Laay ba ci suñu kër kilifa diine yi liñ fi jàngale. Seydina Mohamed wa innaka la ala xuluqin aziim ci jikko. Tey jikko jooju nga xam ne suñu borom moom la def ci ñun, ñu war ko wormaalante suñu biir, uññi suturab doomi aadama. Ku ko def ren ba déwén mu jig la, xamal ne da nga am wéeruwaay ci Yàlla suñu borom, te Yàlla du ànd ak kuy tooñ.
Très bien.
Kaa topp kaa du foofu rek la de. Réseaux sociaux yi bari na paramètres yoo xam ne léegi dañ koy utiliser pour yàq der, di la gëstu yow ci sa bopp. Man mii dama koy jox exemple sama bopp.
Te Sénégal xamewuñu ko woon loolu.
Exemple bu ndaw bu may daan sama bopp laay jël. Nit def na fi benn vidéo YouTube en direct, wax si man wax ju ñaaw, ne Ibrahima Pouy mii toog seen TV di wax, moom ak magam bu góor ak raxam bu góor ak yaayam ñoo bokk benn pantre bu ñuy fanaan ci benn matelas. Wax ju ñaaw gën te ñaaw loolu. Ma koy sante Yàlla, ndax kooku wax ko bu ñëwee sama kër, Yàlla suturaal na ma, mun naa ko abal néeg ak salle de bain ñaar, moom ak
Dalaa xam waaye.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
waa këram. Mais loolu benn parenthèse pour wax ne réseaux sociaux yi ñu bari dem nañ ba daw ko.
Très bien. Absolument.
Kilifa yi ñëpp dañoo wax ci télé, ci rajo yi. Mais ñii dañu leen war a teg sanction yu wër sëkk, parce que dañoo yàq ay gor, tuumal ay gor, tas ay sëy, toroxal ay nit.
Très bien. Alors, absolument. Alors Ablaye Mbow, bonne lecture sur ce phénomène, si on peut l'appeler ainsi, mu doon mbir yu nga xam ne ni ma ko baax di waxee, xamewuñu ko woon Sénégal, waaye voilà, ñu ngi koy commencer di découvrir, mais liggéey bu am solo bi ci cybersécurité def également, division de la cybersécurité.
Waaw, dëgg la. Man nag chaise anglaise xaw ma ak nen tuuti ak kay dee la.
Extraordinaire.
Très sincèrement, mooy wane ni man ngaa kalaa quoi. Maa ngi doog a xam ne sax loolu ça existait en réalité, parce que xam nga man non non non, xam nga man xam naa topp kaa.
Ablaye, dañ laa kaawul rek kon Yàlla buñ la kaa. Non, non, je comprends.
Topp kaa xam naa ko, parce que topp kaa daloon na benn, tegoon na benn niveau boo xam ne sax même le ministère de l'éducation nationale avait dû faire communiquer benn communiqué si élèves yi nga xam ne amaana dañu doon jël ay mbir yu demee noonu, di ko teg seen ay professeurs, seen ay enseignants ak seen moroomi élèves, ba nga xam ne da daan andi ay mbir yu doy waar.
Ouais, oui. Absolument. Oui. Quand même, bien sûr, tout à fait.
Ma jàpp ni jamono jooju ministère bi fi bi yore jàng ak jàngale bi defoon na fi ab bataaxal pour véritablement menacer, te loolu moo di taxawaay bi nga xam ne moom la waroon. Waaye dama ne xam nga man réseaux sociaux yi su ma koy utiliser, leneen moo ma si yitteel.
Dans le cadre du travail, bien sûr.
Ah, meneen préoccupation.
Mais li ngeen di li ñuy wax ni journaux yi bind ko, ma lire ko, si lay doo nga xam ni loolu am na ay voilà.
Man ak yow, parce que man démb laa ci commencé gëstu.
Waaw, ay chaise anglaise sax, ay nene tuuti xaw ma, ay kay ma dellu xaw ma ko sax. Il a fallu que je pose des questions pour ñu wax ma lan moo di lan en réalité. Bon, pour dire rek ni kon réseaux sociaux yi, y a du tout.
Quand même.
Y a du tout. Te effectivement on y verra les comportements les plus abjects par rapport ak li nga xam ni moo di acte délictuel yu ay nit di poser jëmale ko si yeneen i nit. Te réseaux sociaux yi, ils ont participé et ils continuent de participer, ils vont continuer de participer à la dislocation de certaines familles, à briser des carrières.
C'est sûr.
Xam na expliqué, am na ñoo xam ne réseaux sociaux tax nañu tuxu. Am na ñoo xam ne imprudence bu ñuy def sekk ko ak seeni borom kër wala ak seen soxna, kii nekk fii, kii nekk bitim réew, imprudence tax photo wala vidéo tabbi seeni loxo, toxloo toxu na loo ne toxu na la, tax nañu toxu.
Oui.
Ah, si yeneen i koñ, yeneen i koñ.
Tuxuloo na leen.
Absolument, tuxuloo na ñu bari.
Voilà.
Déménagé nañ.
Donc de ce point de vue là, il faut quand même que ñu jàpp ni itam am nañu une division de lutte contre la cybercriminalité au niveau de la police avec ay outils yu performants, yu ultra modernes.
Quand même.
Du côté de la gendarmerie également, am nañu cellule boo xam ne mi ngi xeex li nga xamul di cybercriminalité.
Mais est-ce que phénomène bi ak jàpp bi ñu jàpp ñenn ñi mën na dissuader ñu ci bari ñu amoon xëy na mbébétu def yi ne mel par rapport ci réseaux sociaux yi?
Donc non, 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 c'est juste lii nii, c'est juste lii nii, c'est juste su dee effectivement enquête bi poussé na ba ñu yegg si cappaandaw ba mu am lu mu leeral. Damay jàpp ni gis nga lii, c'est une goutte d'eau véritablement dans la mer.
Quand même. Mais
C'est véritablement l'arbre qui cache la forêt.
Bien sûr.
Parce que itam lay xew si réseaux sociaux yi te bés bu kalaate woon moo ëpp, moo gën a ci doy waar. Defe naa ni du jeex.
Très bien.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi leen ciy tudd. May jàpp ni nag nit ki boo ko xamee itam, xam surtout nag boroom këram ak Éducation ba nga leen xamee, comportement ba nga leen xamee, jaar-jaar ba leen xamee, te lii defe naa ni sëy ba lëkkaloo ba si sëy ga moo jiitu fop.
Bien sûr.
Moo jiitu fop.
Li nga xam ne moo di groupe créé ñuy créé, defe naa ni nag il ne faudrait pas aller très vite en besogne.
Tout à fait.
Parce que jiiñ ba ñu jël nit yóbbu ko kaso taxut ñu ne moo def.
Absolument.
Sitor Ndour mi ngi nii, dañ kaa jiiñ viol ba génn ab certificat médical, tribunal lâché bàyyi ko.
Kay.
Na au nom du bénéfice du doute. Donc kii nga xam ne jàpp nañ ko te mu nekk véritablement une animatrice, journaliste animatrice au niveau de Walf, ba mu tax ñu ne dafa am yenn position yu ñuy seen si moom, moo tax en réalité que certaines personnes en profitent ou veulent en profiter pour la descendre en flamme, Ibrahima.
Absolument.
Tey tamit c'est une mère de famille, c'est une épouse et c'est une femme boo xam ne tey dafa wan na lor bu toll si 7 weer. Donc encore une fois, dut baaraam nit ki ak jiñ nit ki taxul ñu ne moo def.
Très bien.
Il faut quand même que les gens soient véritablement reviennent, Mohamed, à l'orthodoxie comportementale. Xëy na Mbow moom moo gën a yées si plateau bi, si wàllu yarin, si wàllu nangam nangam. Mais encore une fois, taxut ñu bañ ñu ne Sénégal dafa am loo xam ne daan nañ ñu ko bàkkee su ñun. Xam nga moo di lan? Moo di kersa. Dama dégg kilifa gu mag mu ne ruu boo xam ne day tilim, day tilim ba mel ni këriñ, ba ñuul. Mu ne woor taxut mu set, jàpp taxut mu set, asaka taxut mu set, nee na maye ak lu mu doon taxut mu set. Nee na gis nga ruu la koy setal moo di kersa.
Ah, macha Allah.
Te jamono ji kersa la ñu gën a ñàkkal ful.
Quand même, quand même.
Fii nga xam ne moo di suñu
Alors il nous reste 5 minutes, très rapidement. Ku ci nekk nga yàq Bamba, Cheikh Omar Talla, cette phénomène la bu nga xam ne ni ko Mbow waxee, ah, Sénégalais yu ci bëri xamuñu woon mbir mi nu mu demee, y compris moi, parce que waxtaane ko moo tax ma def ci gëstu. Mais bu ñu demee ba toll foofu ci réew mu mel ni Sénégal, est-ce que aussi waruñu xoolaat toogaay bi ak taxawaay bi?
Waaw, may ma def ñaari témoignage.
Très rapidement.
Benn bi may nuyu mon ami et frère Modou Gueye, dëkk ak moom ci banlieue, mu nekk man perso suma modèle ak suma exemple, parce que ñun ñi dëkk ci banlieue bi xam lan mooy lycée Limamoulaye, lu ñu doon daj, dañuy am fierté suñu gisee suñu ay mag yoo xamante ni dem nañ ENAM, gis suñu ay mag yoo xamante ni cadre lañ ci administration sénégalaise, parce que ñun ñëpp on a toujours rêvé ci suñu carrière ak suñu jàng. Donc ñu xam ko démb nag. Donc ma koy ñaanal bu mission bi ñu ko dénk, parce que doomu Pikine su amee suñu sag la ñun ñëpp. Donc Modou Gueye su amee, waa Pikine ñëpp Rawatina mu nekk président Pikine Basket Club.
Ñu ngi koy nuyu.
Beneen bi, Coro mi nga wax, ñoo dëkk man ak moom benn koñ. Bi muy tàmbali journaliste, xam naa ko, xam seen waa kër, xam fu mu juddoo, xam comporte, parce que man du ma wax ci nit lu ma gëmul. Wallahi wal azim, damaa woor. Coro mosuma ko gis ci détail, mosuma gis mu taxawaale ci mbedd. Ci dignité laa ko xam ak ci benn personnalité bu forte, même ba ci cadre liggéeyam bi muy nekk Oxygène, nekk fa ak yeneen i moroomam, ba ni boroom këram maxu bi nga xam ni ñëw na tax ko. Donc man njort bu rafet laa am ci moom. Maintenant, comme ni nga waxee, enquête mën na am, ñu seetal deram wala ñu wax nit ñi loo xamante ni mën nañ ko. Par contre, li nga xam ne moom la nit ñi di ragal wala di ko njort mooy yenn posture yi muy am ci wàllu liggéeyam, ndegam yóbbeewu ko loolu. Donc bu fekkee loolu la, man damay jàpp ni tey képp kuy jël yenn posture yi contre le régime wala ngay wax sa xalaat, tu es en sursis. Donc tous les moyens sont bons pour te traquer. Par contre, ci phénomène boobu, loolu tàmbalewul tey. Ñaari mbir moo ko indi.
Mooy?
Dafa am benn système bu ñag yi doon def. Dañ boobu sénégalais bëri mii nañu internet, dañ lay bind ci Skype wala ci dara, woon la nekk jigéen, daal di def benn montage vidéo bu ñu koy def di wax ak yow, daal di summeeku, alors que moom summeekuwul. Vidéo bi mu monté mooy summeeku, mu summeeku loola. Par exemple, bi ngay summeeku, parce que boobu sa xel nekkatu si, mu capturer la. Bu ko capturer, yónnee la ko ne la am naa sa photo awra par exemple, fay ma xaalis, boo ma fayul xaalis naa ko yónnee ñi nekk ci sa xarit yeeg yooyu yëpp. Mu doon am fii cybercriminalité, doon ci jàpp ñu bëri, ñu bëri doon ñu ko woon comprendre. Escroquerie di am ci internet. Tey j'aimerais bien nga gis Abdoulaye li moom aussi doom Pikine la ci wàllu technologie, mu wax la affaire hacker yi nu ñuy def. Donc tey internet bi dafa am wàllu sax sécurité ci say données personnelles, ci sa comportement, ci sa réseaux sociaux yi.
Parce que li nga ciy bàyyi yëpp moomuloo ko, c'est des milliards de données. Je disais à un gosse, je lui dis: Tu penses que Facebook, c'est gratuit?
D'accord.
Il me dit: oui, c'est. Man ko: non, c'est pas gratuit, parce que Facebook, sa données yi nga ciy bàyyi, moom lay jël mu jaay. Par contre, topp kaddu dara lu dul suñu société ñun, nañ ma baal ci samay kaddu, dañu nekk ci société boo xam ni ñàkk maandu